Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Njariñ lu ëpp àjjana, xéewal yi ëpp doole àjjana la ñu andil ci àddina. Xéewale màggal gi ak njariñ yi moo ëpp doole àjjana. Dama ne lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Te Serigne Saliou nee na xéewali àjjana yi 18 safar da koy yokk ban sentir ko. Laaj lu yokkee mbir mi nii, ñu ni bisub Serigne Touba bi. Kon lu yëngu la ko yëngu la ko ëpp doole. Kon njariñ li ci màggal gi ak xéewali ci màggal gi moo ëpp doole fuuf xéewale ci àjjana, njariñ ci àjjana. Serigne Touba mi nu andil ci àddina nag xéewal yu ëpp doole xéewale ci àjjana, suñu diggee kër yu kawe àjjana war nañ koo gëm. Waaye international yëmul foofu de. Sawara bis bi rek international, kenn du lakk kenn. Fii may waxee yow, gars yi jël nañ férié depuis démb. Démb lañ jël férié sawara. Démb bi ñu tollee 17 safar ak tey 18 safar, suba 19 safar, 3 jours yi férié la ci sawara, kenn du lakk kenn. Buñ laajee ne moo lu tax yi fi sedd ba mel ni daa am climatiseur, ñu ne 18 safar a tax. Yàlla nee na duma lakk kenn. Bisu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom laa gërëm ba mu ne muraadu xal bi ya muraadullaahi.
Sëñ Tuubaa laa mënut a ñàkk tey ëllëg. Bu demoon ba ëllëg ma am ngir mën a Yàlla njëggalam te aw ma ngërëmal Sëñ Tuubaa, dara du ma ci sax. Loolu rek laa leen seere. Yéen mën naa leen seere loolu.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Foofu rek laa nekk.
Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, vidéo boobu ñoo ko gisandoo. Ka cay wax mu ngi yëkkati ab sëriñam ci kaw mu yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Nee na 10 at maanaam ya sëriñam def du moroomu 10 at yi nga xam ne moom la Muusa def. Ci gàttal daal, la sëriñam def moo fa gën fuuf la yonente Yàlla Muusa def.
Kon 10 ati Moussa wax naa leen la mu fa jëlee, 10 ati Sëñ Tuubaa gis naa leen, gis ngeen la mu fa jëlee. Waxuma la moom, waaye taalibeem yi sax yomal xiyaam duñu yem ak kenn yomal xiyaam ci garaat. Kon fa Moussa tollu, Sëñ Tuubaa yëmba lëmbaa jël na ko ba dem yoonam. Bi ci toppaat, ku ne xam na ni yéen yonent Yàlla Moussa ñëpp xam ne suwaaram. Ñun xam na ni ba ko Firawna toppee di ko topp di ko topp bëgg si ci géej gi, Moussa taxaw mënut a jàll ak mbooloom, dafa dem ca doj wa jël yat wi dem ca doj wa di dee ak suñu borom. Waaye ba muy wax Yàlla dëkk ne yow amoo loo.
Lii nag mbokk yi nekkul guléet. Ay nit yoo xam ne dañuy yëkkati seen sëriñ di ko teg ci kaw yonente yi, bal sax di ko teg ci ku gën ci nit ak jinne, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañ fi sëriñ bi moo sàkk Yàlla, mujjul fenn. Dégg nañ fi sëriñ bi moo sut yonente bi, moo ko gën a kawe, mujjul fenn. Dégg nañ fi sëriñ bi moo sut malaaka, mujjul fenn. Dégg nañ fi tey kii lu mu wax ne sëriñ bi liggéeyam moo raw liggéeyu yonente Yàlla Muusa mi nga xam ne Yàlla moo ko yónni. Yonente Yàlla Muusa am ay ngëneel yu bari, am ay kéemtaan yu bari yoo xamante ni Yàlla jox ko kenn. Mbokk yi, léegi dëkk bu mel nii ñuy tuutil Yàlla, tuutil yonentaam, tuutil malaaka yi, jël ñeñu fonk yëkkati leen. Te lu ci gën a garaaw mooy loolu buñ koy def da ngay gis nit ñi ñooñu nga xamante ni ñooy tuutil yonente yi wala tuutil malaaka yi, nit ñi dañuy kontaan ci ñoom, bal sax ñenn ñi di xataraayu, ñenn ñi di jooy, ñenn ñi di daanu, ñu jël ay xaalis jox leen. Ku ñëwoon tey di défendre yonente yi, di xamale ni yonente yi ñoom ñoo gën ku dul yonente, yonente moo la gën, teg ko ci alquran ak sunna bu leer, ñu menacé la, jaxase la ak àdduna.
Tur bu nañu jox la ko, lu nañu taxe la ko. Ci ban dëkk lañu nekk, mbokk yi? Lu waay neex wax, ku jóg wax la la neex ca yonente yi, suufel leen, doyadal leen, du mujj fenn. Danga koy def ba pare, yow après nga toog nga féex, parce que da ngay xam ne yow dara du la dal. Buñ fi laaloon ab sëriñ, adduna bi yépp yëngu. Buñ fi tuutiloon ab sëriñ, adduna bi yëngu. Ku fi waxoon dara ab sëriñ, ñu fekk la fa nga ne, menacé la, vidéo la, toroxal la, dóor la. Léegi ñuy tuutil ay yonent. Yàlla nga xam ne yonent yi la gën a fonk, ñu la di tuutil, coow du jib. Léeg-léeg ñu ne la non, dégg-dégg la. Léeg-léeg ñu ne la non, baatin la. Mbokk yi, ban dëkk lañu nekk? Ñu ñëw nag la mu wax muy ay neen, la mu wax di wax joo xamante ni teguwul fenn. Dinañ ko jéem a teggi nag ci ay preuve ci alquran ak sunna. Mbokk yi, kii di Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci ulul azmi min rusul. Ulul azmi min rusul mooy yonente yi nga xam ni ñoom ñoo gën ci yonente yi ci lu gën a wër, muy Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xeet bi, ci nit ak jinne, ci nit ak jinne ku ci gën mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci Ibrahim, topp ci Moussa. Wuute nag am na tuuti ci diggante Ibrahim ak Moussa kan moo gën, waaye lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën, topp ci Ibrahim, topp ci Moussa alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathir rahimahullah loolu dëgëral, mu ne ku gën ci yonente yi, mu ne bal ku gën ci nit ak jinne, bal ku gën ci mbindeef yi moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci Ibrahim, topp ci Moussa. Ni ko doon al imam as-Suyuti loolu la wax. Ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu mooy li nga xamante ni moom lañ dëgëral. Mbokk yi, Moussa boo demee ci Alquran mooy ab yonente bu ñu ëpp lu ñu tudd ci biir Alquranul Karim. Tàmbaleel Baqara ba Naasi nga saytu yonente yi nga xam ni ñoom la Yàlla gën a tudd ci Alquran, Moussa alayhi salaatu wassalaam la. Yaa axi, nañ ma wax ban sëriñ lañ tudd ci biir Alquran. Alquran nga xamante ni moom mooy wax yu gën ci wax yi. Kaka wax mooy borom bi subhaanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moo sàkk ñëpp, moo sàkk yonente yi, sàkk sëriñ yi. Demal Alquran Baqara ba Naasi, ku Yàlla ëpp lu mu tudd moom mooy kan? Moom mooy Moussa alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, Moussa alayhi salaatu wassalaam Yàlla da daan wax ak moom direct muy dégg, amul intermédiaire. Yàlla day wax ak moom, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Moussa di dégg direct ci noppam. Yàlla naan ko yaa Moussa, Moussa naan ko naam. Yaa axi, ana kan keneen moo am lii ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ana kan keneen la Yàlla di waxal direct fa mu nekk, mu toog fa mu nekk muy wuyu Yàlla? Ñaata la ci Alquran? Yaa Moussa aqbil wala taxaf wa kallama Allahu Moussa taklima. Yàlla day wax ak Moussa, Moussa di dégg di ko wuyu. Yàlla wax lii ci Alquran. Yàlla mu ne wa naadaynaahu, dañ koo woo Moussa, Moussa ñëw. Moussa ñaata yoon muy wax ak borom bi subhaanahu wa taala? Loolu ci Alquran boo demee du jeex. Mbokk yi, kan moo am lii ngeneel bi? Kan moo ko am ci yonente yi sax? Waxu malaak ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay sëriñ. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom moo gën ci nit ak jinne nee na laa tufaddiluuni ala Muusa.
Bu leen ma gënale ci Moussa, bu leen ma gënale ci Moussa, donte nag moom moo gën Moussa. Nee na bu leen ma gënale ci Moussa. Comme loolu day wane ni ngëneel ak place bi nga xam ne Moussa am na ko. Boo demee ci Saxiixul Buxaari, Yonent bi salaa sallam nee na ba may rañaan damaa romb Moussa muy julli ci biir xabram. Ba may rañaan damaa romb Moussa muy julli ci biir xabram. Mbokk yi, kat moo am ngëneel boobu? Yonent bi salaa sallam romb la nga faatu ay jamono, mu romb la ngay julli ci sa biir xabr. Kan moo ko am? Yonent bi salaa sallam ba muy rañaan mu ànd ak Jibril, mu romb juróom-ñaareelu asamaan. Yot Jibril ne ko xoolal kee mooy Moussa, nuyu ko nga doog a jàll. Juróom-ñaareelu asamaan la fekk Moussa. Ban sëriñ mu am maqaaba nekk juróom-ñaareelu asamaan? Nañ ma ko wax. Bu fekkee dañuy wax ci côté liggéey, naan diw lu mu liggéey moo raw la Moussa liggéey. Mbokk yi, nañ xool Moussa kan la jàmbaar lool. Moussa kan la jàmbaar lool mbokk yi? Ku gën a bon ginnaaw Iblis la Moussa jàkkaar lool. Kooku mooy kan? Mooy Firawna. Xam nga bu fekkente ni ñenn ñi yëkkati bu yëkkati seen sëriñ ci kaw Moussa, dañ naan sëriñ bi peut-être jàmbaarloo naag ñee wala ñee wala ñee. Moussa kan la jàmbaar lool? Kan la Moussa jàmbaar lool mbokk yi? Ku ñëpp ragaloon muy Firawna. Yàlla Moussa la yónni ci Firawna, ki nga xam ni ginnaaw Iblis moo gën a bon ci ëpp ci borom xam-xam yi wax. Moussa moom la jàkkaar lool face à face. Moussa moom la écrasé. Moussa kooku la daaneel ab nguuram. Firawna ak ñoñam, Firawna ak ñoom Haamaan. Haamaan nga xamante ni njibaram amul kenn ku ko raw ci njibar. Firawna nga xamante ni moo de woon ana rabbukumul aala, maa yàlla bu gën a kawe. Firawna moo gën a garaaw tubaab yi. Firawna moo ëppoon doole tubaab yi, moo gënoon bon tubaab yi, moo gënoon garaaw tubaab yi. Kooku la Moussa jàkkaarlool. Muy wax, Moussa di ko delloo. Moussa jàmbaarloog moom. Mu dem wuti ay njibarkatam yépp teg ak doole ba Firawna amoon. Moussa amoon kéemtaan, yat bi nga xamante ni bu ko sànniwoon mu nekk jaan. Bu fekkee ci kéemtaan la ñuy wax, Moussa lu mu am ci kéemtaan amul kenn ku ko am. Moussa yàlla joxoon na ko juróom-ñeent kéemtaan. Juróom-ñeent kéemtaan nañ ko tudd, yàlla joxoon na ko. Kéemtaan bu ca gën a rëy mooy yat ba nga xamante ne woon su ko sàndiwaat mu lekk jaan. Njibarkat yi sànni seeni jaan, jaanu Moussa ba lekk jaanu njabarkat yépp ba mu jeex. Yatam ba nga xamante ni ba mu àndee ay nitam dem, ba mu àndee ay nitam dem, ñu àgg ci géej gi, Firawna ak soldaaram nekk ci ginnaaw, Moussa yat ba la dóor ci géej bi, géej bi daal di xar, géej bee xar def yoon, ñu jàll ci dem. Dama ne fekkee dañuy xool ci kéemtaan tax ñuy jël nit di ko teg ci kaw yonent, Moussa géej la xar teg ci yat ba, géej ba xar def yoon, géej bu xar def yoon, ñoom ñu jaar ci romb dem. Ñoom dañoo romb géej bi dem, dañoo jaar ci digg géej bi romb jàll. Mbokk yi, kii mooy Moussa alayhi salaatu wassalaam. Kéemtaanu Moussa mbokk yi, suñ koy wax wala ñuy wax ci ngeneelu Moussa, yaakaar naa fii la ñuy fanaan. Li ñëw ci ay ngeneelu Moussa, yaakaar naa buñ ko compté ëpp na ay téeméer di dem. Mbokk yi, lu ñuy wax foofu, Moussa alayhi salaatu wassalaam yàlla joxoon na ko juróom-ñeent màndarga muy ay kéemtaan. Juróom-ñeent yooyu mën nañ ko tuddee ay kéemtaan wala ay màndarga yu wane ni moom ab yonente la. Bokk na ci yat ba, bokk na ci loxo yi nga xam ne bu ko dugalaan ci yéreem génne ko mu mel ni wurus muy tàkk. Loolu yàlla ko ci alquran, wa adxil yadaka fi jaybika taxruju baydaa Na nga dugal sa loxo ci sa poos mu génn nekk lu weex tàll di melax. Bokk na ci deret bi nga xamante ni moom moo ñëw ba ko ñoom bani Israël weddee. Bokk na ci mbott yi nga xam ne moom la Yàlla yónni. Bokk na ci njéeréer yi. Bokk na ci juróom-ñeenti màndarga. Mbokk yi, ci gàttal, nañu bàyyi ay kéemtaan, bàyyi ay leneen ak leneen ak leneen. Mbokk yi, liggéeyu yonente nit mënu koo dékku, nit simple ku dul yonente mënu koo dékku. Téere bu la Yàlla di jox rek, bu jox ab yonente. Moussa dafa on ab téere boo xam ne Yàlla moo ko jox, suxfi Ibrahima wa Moussa. Ban sëriñ la Yàlla jox téere? Ban sëriñ la Yàlla yónni ne ko am joxaale ko ab téere? Mbokk, lool rek doy na, lool rek doy na ci ne Moussa du moroomu ab nit simple. Moussa alayhi salaatu wassalaam, ba waa dëkkam ba banu Israël waxee ni mënuñu dëkk di lekk benn ñam, ñoom mu ngi doon bàyyi ko ci kaw asamaan di wàcc, ci kaw asamaan di wàcc. Ba yonent la Yàlla may loolu, mbokk yi, moo xeetam ñam di bàyyeekoo ca kaw asamaan, di bàyyeekoo ca Yàlla, ñuy lekk. Képp loolu kan moo ko am? Ban sëriñ la Yàlla defal loolu? Mbokk yi, du ma nekk fii di guddal di wax ci li nga xamante ni moom mooy ngëneelu Moussa, li nga xamante ni moom mooy xanaa ku xolam feebar, ku xelam feebar, ak koo xamante ni àlluwam soriwul, ak koo xamante ni leeru ngëm Yàlla duggul ci moom dëgg-dëgg, imaan nekkul ci moom, moom mooy jël ab nit di ko teg ci kaw yonente Yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam. Comme mbokk yi, nit ñi nañu fonkaat yonente yi, nañu jox yonente yi seeni place. Dama tënku moo tax mënuma di sori ci wax ji. Nañu jox yonente yi seen place, jox leen seen gëdd. Yonente du moroomu ku dul yonent. Yonente laa la wax, doy na ci yonente ñu ne Yàlla da ko jox téere. Yonente sallallahu alayhi wasallam doy na ci moom ñu ne Yàlla moo ko jox alquran. Lan moo gën a nekk kéemtaan alquran? Alquran nga xam ne bàyyiwul dara. Yonente Yàlla Moussa kadalik, nga xool fa mu jaar yëpp, ba mu juddoo ba Yàlla di ko sànni ci géej bi, Yàlla di ko wotu di ko aar ba mu dugg ci palais Firawna, yaroo fa, màgg fa, ñëw màbb mbuuru Firawna. Firawna dañ koy tëkkale keneen ci wàllu mbon, ci wàllu am doole. Kan la ñuy tëkkale Firawna? Moussa moo ñëw màbb nguuru kooku. Ñu taxaw fi naan ay diw lum liggéey, Moussa liggéeyu ko. Bokkal am nit koo xam ne day toog di wax la ko neex, la muy wax du ko teg fenn, du la wax ni Yàlla moo ne, du la wax ni yonente bi moo ne, du la wax ni sax sëriñ bi moo ne. Balaa loolu sax Yàlla, waxu Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam war a jiital ci lépp balaa waxu keneen. Waxu keneen dañ koy xool bu ñëwee, sëriñ bi sax bu ko waxoon dañuy xool wax ci ba xam dëppoo naag alquran. Bu dëppoo alquran ñu jël, bu dëppoo wax yonente bi ñu jël, bu wutee alquran ñu jël waxu Yàlla ak yonentam. Mais nga toog fi nga toog, nit ñi wër la, ngay wax lu la neex di léeb rek. Li ngay wax dong, li ngay wax tegoo ko fenn lu dul ay léeb. Li ngay wax tegoo ko fenn lu dul wax la la neex. Waxoo Yàlla nee na, waxoo yonente bi nee na, lu dul toog nit ñi wër la ngay wax lu la neex. Loolu dafa yomb trop. Nit ñi nag nañu yeewu, mbokk yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na benn wax, mu ne nit ñi dañuy nelaw, waaye bu ñu deewee la ñuy yeewu. Yeewu boobu nag loolu day fekk ni wees na. Du foofu lañu soxlaa mu yeewu. Nit ki fu ñu soxlaa mu yeewu mooy fii ci àdduna. Sénégal rek ngay gis, Sénégal ngay dégg ñuy jël ay yonent di leen tuutal, jël ay nit leen teg seen kaw. Sénégal rek nga koy dégg. Sénégal ngay dégg diw moo sax sëriñ bi moo sàkk Yàlla. Sénégal nga koy dégg. Sénégal ngay dégg diw moo sut yonent bi. Sénégal rek nga koy dégg, doo ko dégg feneen. Waaw, te nag kenn du wax nag. Léegi ki nga xam ne moom moo ñëw di wax la jub, di wax ni yonente bi du moroomu sëriñ bi, soo moytul kooku la ñuy créer, kooku la ñuy indil problème. Yàlla ñu Yàlla sàmm, mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dindi teg ñu ci yoon bu jub bi. Ma ne yonente da dul moroomu simple nit. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina.